Amuñu Ousmane Sonko ñaari yoon. Maanaam kenn la ku dul ñaar.
Waaw.
Ousmane Sonko benn sénégalais la boo xam ne amul ñaari yoon ku tudd Ousmane Sonko ku mel ne moom. Loolu nag lu ñu mën a firi la, waxuñu ko ci bakkan, waaye dañ koy lay bam leer nañ.
Aywa.
Ousmane Sonko mooy koo xam ne tey moo jël Sénégal teg ko ci raayu développement ak raayu maanaam émergence. Raay yooyu mu tegu nag, maanaam lenn moo tax mu tegu ca, mooy seul sénégalais boo xam ne ñëw na, maanaam xam lan mooy problème mu sénégalais yi, mu souligner ko.
Waaw.
Ne lii mooy seen problème, souligner maanaam solution yi nga xam ne mooy solution mooy régler problème bi. Maanaam moo génnee tawati réew mi ba noppi wax li koy faj.
Waaw.
Waaye loolu nag njëkk koo def. Am na ñu bari ñu wax ci tawati réew mi. Am na ñu wax ñu bari ñu wax ay solution jëm koo faj.
Waaw.
Waaye maanaam xarañteefu génne tawat ji, génne solution bi ba noppi amaat xarañteefu man ci convaincre majorité sénégalais bi.
Waaw.
Loolu Sonko ko njëkk a def nag. Ku ne jéem na ko nag, waaye moo ko njëkk a réussir. Mooy teg plan, teg programme ba noppi amaat technique bu man mën a wax ak sénégalais yi pacifiquement ba ñëpp nangu li ngay wax. Mu jaral leen lu ne. Loolu Ousmane Sonko ko njëkk a def.
Right.
Loolu mu def nag, moo ma ko waxee nii rek dafa nuru lu simple. Waaye bi mu nee lii mooy problème mu Sénégal te lii mooy solution yi, kenn weddiwul ne lii mooy problème bi, lii mooy solution yi. Mu des nag léegi woo nit ñi bañ adapté wu ci projet bii nga leen di woo.
Waaw.
Loolu nag dafa coûter Sénégal, da ko coûter Sonko prix bu cher boo xamante ne bi mu nee bërit, li mu njëkk a def mooy ñu dàq ko ci liggéeyam.
Waaw.
Te liggéey nag bañ ko cay dàq, mënoon naa xëy torox de. Ñu dàq ko, dootu am lu mu dund leen njabootam. Parce que Sonko am na exemple ci kuñ dàq. Ndax baayam rajo woon nañ ko.
Waaw.
Te bañ ko rajee, kenn joxu ko xaalis, kenn ketelu ko, kenn defu ko dara. Mën naa am sax daawut am dépasse. Kon moom mënoon naa xam ne ku ñu rajo ndeke doo yor dépasse. Boobu mooy exemple bi ko gënoon a jege. Teewut mu risqué. Mu risqué.
Waaw.
Ñu dàq ko, mu jàpp ci Yàlla, continuer convaincre sénégalais yi. Ñu jóge ci, ñu song ko ba laal dignité am, laal njabootam. Mu continuer bañ a bàyyi doxal. Ñu continuer, ñu xañ ko liberté am, tëj ko kaso. Mu continuer doxal, mu continuer dem ci grève de la faim ba nar a ñàkk bakkanam. Continuer doxal. Parti bi mu amoon, tabax ko ba mu dëgër, ñu tas parti ba.
Waaw.
Li taxoon ñu ne ah kii kat nguur dong la bëgg, ñu xañ ko nguur ga, te teewut mu continuer doxal. Looloo tax Bassirou Diomaye Faye falu. Kooku mooy Ousmane Sonko. Te acte yi mu jël, maanaam nga xam ne point yi nga maanaam circonstance yi mu doon jéggi, nga xam ne benn bu ci nekk lu naqari la di dal ci kawam, mu muñ ko. Looloo tax mu mën a am capacité convaincre sénégalais yi bañ toll fi ñu toll. Parce que Sonko bi muy convaincre sénégalais yi, ñett yii ci Ousmane Sonko la daje.
Muy ban?
Mooy discours ak parcours ak popularité.
Waaw. Waaw.
Képp ko yor ab discours fii ci Sénégal, boo ko weccax ndikoo mu dooni milliard.
Waaw.
Ku yor parcours bu normal bu mel ne bu Sonko, boo ko weccax ndikoo mu dooni milliard.
Waaw.
Ku yor popularité bu mel ne bu Sonko, boo ko weccax ndikoo mu dooni milliard.
C'est vrai.
Kon ñetti maanaam ñetti yoo xam ne bu ci nekk milliard lay jar, daje na ci Sonko te yorut dara.
Waaw.
Dégg nga? Te nanguwu ko weccax ndiko. Keroog bi nga xamee ne maanaam te li muy taxaw di bañ, bis bi mu koy bañ, maanaam lii dal ci kawam, bis bi muy dal ci kawam, maanaam am na solution boo xam ne bu ko defoon milliard lay jot. Waaye dara du ko dal. Keroog bi mu demee élection présidentielle am 700 000 voix.
Waaw.
Maanaam jël nekk 15% ci électoral bi. Sénégal ku mas a dem élection am 5% sax, bu ñu tëggaatee gouvernement bi di nga dugg ba sa nit dugg.
Waaw.
Sonko am 15%. Idi fexe na ba mos, Assa Sall mos, Madické mos, waaye moom ba tey demul. Te bi mu taxawee di xaar, 80% ci sénégalais yi xamoon nañ ne kii Macky Sall ci kawam lay dal. Waaye nanguwul a dem ci Macky Sall am poste, waaye dafa taxaw xaar fitna ji ko Macky Sall nar a teg ngir intérêt Sénégal. Biñ ci jógee, keroog bi nga xamee ne maanaam ñu ngi koy tuumaal naan ko yaa demoon ci jigéen jaag, yaa defoon nangam. Booba bu fekkonte ne dafa soxlaa doon ministre de l'intérieur, moom mooy kii toppaate di jëliwaate, waaye doo doon ki ñu jëli.
Waaw.
Mu nangoo muñ ñu jël si ko, mu bañ a nekk kiy jële, waaye dafa jàpp ne ñu jël si ko moo gën a dëppoo ak intérêt Sénégal, mu taxaw dégg ko. Biñ ci jógee, keroog bi ñuy toj fii otoom, dóor ko, gaañ ko, Ah mbaxanaam wadd, ñu dóor xëpp ko posen.
Waaw.
Bis boobee te waxtu woowee, bu doon moo bëgg a doon premier ministre du Sénégal, te suba bu ñu ñëwoon suba lay wuy ji, mu woo Macky Sall ne ko nan waxtaan, ma ñëw nga jox ma primature, ma bàyyi li ma nekk. Amadou Ba du am poste keroog. Keroog kenn du ko dóor, waaye kon keroog moom la policiers yi wër di ko garder.
C'est vrai.
Mu préféré policiers yi dóor ko, gaañ ko, ci ñu taxaw di ko garder, parce que booba jàpp na ne dóor yooyu moo gën a dëppoo ak intérêt Sénégal. Keroog bi ñu koy jël fii di ko def ci kaso beeka naan ay contumace ak lu ma xamut, su bëggoon place Ismaïla Madior Fall mi ko doon def, Ismaïla Madior du fa fanaan.
C'est vrai.
Dégg nga, Sonko nekk na nit koo xamante ne maanaam Sénégal dama ko wax ne amu ko ñaari yoon. Mooy bu ko neexoon tey doon sénégalais bi ëpp xaalis, dëkk Dubaay jaaxaat moo ki njabootam, compte bi fees dellu muy noos. Amoon na opportunité bi saa bu nekk.
Waaw.
Waaye li mës a gis mooy Sonko jël parcours am wala discours am wala popularité am, maanaam ñu wax ne tey moom Sonko juróon ak intérêt Sénégal. Toujours position bi Sonko jël, mu neex ci moom ak mu naqari ci moom amul solo, mais dana la wóor ne lii mooy li gën ci Sénégal.
C'est vrai.
Sonko nag dafa nekk koo xam ne Sénégal itam, saa njóog damaa wax ne sànq Sénégal amul ñaari yoon Sonko. Xam nga lu tax?
Waaw.
Sonko, Sénégal bi nga xamee ne Macky Sall jël na Sénégal jëmee ko fi mu ko jëmee, te loolu bu temps bi may woon ma wax la lu bari. Ndax dem nañ fii élection 2014, mairie.
Waaw.
Mairie ñu fal leen pour 5 ans. Macky Sall ñàkk a jekku tax na mu yóbbu leen ba 9 ans, yokkal leen 4 at, tegu ko fenn.
Waaw.
Ñu jóge fa dem élection législative, mu jël liste Ablaye Wade ca Touba, téye ko ba 22 heures la tëjji bureau de vote yi. Séné waa Touba ñu bari wote wuñ ndax da doon bañ mu gañ Touba.
Waaw.
Ñu jóge ci 2021, 2022, mairie bi ku ne gis na sous-préfet yi dem nañ topp ci liste opposition bi di valider, di invalider, di invalider ba mu jëm ñoom cour d'appel.
Waaw.
Ay préfet laa wax de yuy bañ opposant bokk. Ñu jóge ci 2022 législatif, ñu daal di jël liste Bi gënoon a mag pour opposition bi gën a mën a taxawal démocratie, ñu invalidé ko. 2019 élection yi, ñu fexe ba Khalifa Sall, Karim bokk ci ba noppi tànn candidat yi leen neex. 2024 Macky Sall ñëwaat organiser élection, tas parti politique bi gën a mag 6 mois avant élection yi, tëj leader ba ba noppi, maanaam tere ko bokk ci élection yi. Maanaam nga xam ne Diomaye mii falu tey da ko yóbbu deuxième tour ci ay parrainage, xaw tudd bokk. Kon maanaam li ñu doon Sénégal fi mu duggoon mooy nit lañ ne nit amul lu dul kàddoom, wala borom kër kàddoom dong la am. Am réew boo fa dëkkee, sénégalais li mu gën a am ci réew mi, li gën a rëy mooy kàddu. Mooy Diomaye, maanaam li gën a rëy ci Sénégal bu ñu koy fal muy ab président, ambulant bii ci buntu kër bi wala borom cag-cag bi am na kaddu ci lii ñuy def, mooy dem ba ci bureau de vote ba wote te sa vote boobu compté. Boo demee Togo gi, boo watee wote bi nga wote, askan wi bu ñu wotee woon ne waa ji day wàcc, du ko tax a wàcc parce que seen vote yi compte. Sénégal demoon nañ ba ab sénégalais perte kàddoom gi mu amoon ci réewam. Sonko bi ko Macky Sall yi def lii, personne bu tudd Ousmane Sonko dong moo mënoon a taxaw lii bañ a am.
C'est vrai.
Maanaam mën ngaa dàq Aliou Cissé, indi Pape Thiaw, mu def li Aliou Cissé daan def baalu ko gën. Mën ngaa génn Sadio Mané, dugal Iliman Ndiaye. Waaye Sonko, moment bi Macky Sall yi def lii, benn personne képp moo mënoon a taxaw faire face lii ba du am, muy Ousmane Sonko. Amul keneen ko ko mënoon a wutu. Ndax ñett yi daje ci moom la daje, mooy discours bi, parcours bi ak popularité bi mu am. Moom dong moo ko amoon ci réew mi, du keneen.
C'est vrai.
Moom dong moo mënoon a taxaw ne lii du jàll, mu taxaw xeex ko ak prix bu nekk. Te bi mu koy xeex nag, mënoon na ko sopparti, mu doon xaalis mu yore ko.
Waaw, bari na ñu def lu mel noonu.
Kon nag waa jooju nag du daa am sikkim rek ñu koy topp de.
Déedéet.
Li ma wax nii ay événement yi la yu leer, daaw ak baaw géej la xew, ñëpp fekkee. Ku ko bëgg a weddi, weddil. Waaye Sonko moom, ku ko bëgg xam nga ne bëgg nga jàmbaar, bëgg nga ko gore. Ku ko bañit, bañ nga jàmbaar, bañ nga góor. Wallahi al asim.
Macha Allah, jërëjëf Cheikh Bara. Cheikh Bara, temps bi jeex na tàkk nag, dañuy résumé rek bés ba lu ngeen fay xaar.
Temps bi nag daa war di bañ a gaaw a jeex nag.
Temps baa jeex.
Waaw.
Jeex na tàkk.
Sama waa ji may waxtaane.
Waaw.
Ah.
Bés ba.
Waaw, xam nga nag dañ ne gànkal ma xura jaa waxoon ne as gor saa bu demee ba nar a goree di, lam dund na ko doy.
Lam dund.
Loolu wax lam jot a dund na ko doy.
Na ko doy.
Waaw, wax ji xóot la yoo xam ne ab dame ab garmi pire ko wax.
Ab garmee ko wax.
Waaw, sëñ Sidi Moxtaar waxoon ne kuy xeeb teranga awoo yoonu fay ko.
Kuy xeeb teraanga.
Awoo yoonu fay ko.
D'accord.
Waaw, am waxaat ne dof mëtta teral ndax xamu ko, baadoo la mëtta teral ndax danaan maa ko yayoo. Sonko dafa am lu mu defal Sénégal. Tey jii bu ñu taxawee di am yaakaar ci démocratie Sénégal ak di am yaakaar ci li xew ak dëkk bi fi mu toll nii, di am yaakaar ne danañ dem ci industrialiser suñu dëkk ak di yaakaar ne maanaam réew mi dina génn ci jafe-jafe yi, cela veut dire que mooy dañoo am personne boo xam ne elle s'appelle Ousmane Sonko, leader Pastef.
Ousmane Sonko.
Kooku nag bu ñu woowee nun sénégalais yi, kooku moo nu war a woo, ndax maanaam mérito na ko. Dañ ko war a wuy ji, wuy ji bu wóor boo xamante ne bu ñu yeggee maanaam ñëpp danañ xam ne kii kat population baa ngi ci ginnaaw.
Ñi ngi ci ginnaaw.
Li koy def nag mooy dafa wax ne lu kenn mës a gis laa bëgg a def. Loolu nag ñaar lay firi. Mooy ñi daan ñëw moom kon nañ ñëw, ñi daawul ñëw ñëw mooy tax luñ mës a gis am. Ñi daan ñëw ci manifestation yi moom nañ ñëw. Maire yeeg paa yeeg ñi daan wax damay tijji boutique bi ak sama restaurant bi ak nangam nangam, nañ ñëpp bàyyi li ñuy def, tëjal sa boutique bi ñëw. Gis naa leader yu bari, ñoom sëñ Cheikh Thioro wut nañ, fexe nañ ba am ay oto di jàppale nit ñi ci ñëw gi. Waaye mbooloom Pastef xajut ci benn organisation ab parti. Maanaam sëñ Cheikh Thioro lu mu am am ay oto, dina am ñoo xamante ne faaw ñoom ñi def sacrifice nañ daan def, paasal seen bopp ñëw. Ñi dëkk Kaolack noonu, ñi dëkk Louga, Tamba, Ziguinchor, amul bu kenn des. Bu Sonko ñëwee ca jataay ba, na fa fekk nit ñi yëg ne sonn na pour Sénégal, mais sonnalut ay baadoola, sonnalut ay dof. Ñun dofuñu dara, jotuñu, xam nañ li xew. Te bu ñëwee, maa ngi ñaan ñu taxaw 5 minute yoo xam ne dañuy taxaw tàcc ko ni ko Sonko jërëjëf.
Macha Allah.
Voilà, di woon ak président de la République ci bis bi.
Ci bis bi.
Parce que ñett a tax mu war cee ñëw. Benn mooy mbooloo mi ko fexe ba mu dugg pare. Jàpp naa ne mooy mbooloo mi daje foofu. Bu laajoon ñi kartam ñi nga xam ne ñoo daje foofu, kenn la ci kartam muy Diomaye. Bañ ko falee ak léegi, Yàlla def na dajeegut ak ñun fenn. Kon ça fait l'occasion mu dajeeg ñun. Ñaareel bi ci des mooy ndaje mi, jàpp naa ne Diomaye doon président rek moo ko tee organisé. Bu du woon li mu doon président moo koy organisé. Kon nag kon bokkut ci ndaje mi, waaye daa moom ndaje mi. Kon nag man damaa jàpp ne loolu war naa tax mu ñëw teew. Beneen bi ci des nag mooy li nit ñëpp yëg ci Sonko ba mu leen woo ñu koy wuy ji, moom war moom yëg na ko ci Sonko. Liñ xam ci moom ba koy toppit xam na ko. Kon jàpp naa ne loolu lu war a tax mu topp mu ñëw la. Président nag ku xat la, loo xam ne ni koo xam ne kilifa la, ab jógam moom da koy waaj lu yàgg. Waaye comme Sénégal day football léeg-léeg nga mën a dem dooleel gaynde yi. Jàpp naa ne lii tamit farata ju mag la, nga ñëw ci parti, sa parti bopp, nga ñëw ànd ak ñun événement bi. Loolu lu ñu neex la. Waaye nag di wax sénégalais yi, am ngeen bis boo xam ne lu ngeen ci def xeeb leen ko. Na ngeen génn, bu leen tayle kenn, bu leen yónnee kenn, na ñëpp génn. Buñ jullee tisbaar rek na barab ba fees dell. Ñu xaar sunu waa ji mu ñëw, fu mu joxoon ñu dagg ko.
Est-ce que gars yi duñ gën a teel a feesal?
Waaw nañ.
Jërëjëf Cheikh Bara.